Ñu dem ca lettre bi nga xam ni moo génnoon fan yee passé, doon wane jagadi yaramu Ousmane Sonko, njiital Pastef. Gannaaw ba nag Assane jàpp nañ ci ñaar te nee nañu daal ñu ngi bokkee ci administration pénitentiaire bi daal. Nee nañu nag waxtu wii ñuy waxee nii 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 ñu ngi ci ab garde à vue, ñu téye leen. Ñoom daal la ñu jiiñ ñi ñoom ñoo génne mbir yi.
Waaw, rafet na. Xam nga ginnaaw ñoom ñoo yore wàllum yoon, ñoo war a saytu ba xam ne lii kat ki ko def war nañ ko tegi daan. Saytu nañ ba xam ñoom doon ñu jàpp leen. Dañ koy rafetlu rek di wax ni réew mi moom réewum yoon la. Xanaa di arrêté waale rek gaa yi nga xamante ni ñu ngi wër si WhatsApp yeeg yëpp nekk fi naan ay ñoom daal ñooñu waxoon lee ñooñu waxaat li dañuy diglu rek.
Luy loolu?
Ñoom ñoo waxoon ni affaire yi dina am ñu ko féete, ñoo waxaat ne jàpp nañ leen, yoon dana def liggéeyam, mais lépp si ay wax la rek, seeni waxi kese la te yàgg nañ ñoo wax luñ gisut. Nañ ba loolu, nañ gëm.
Ñan la?
Bu ñu weddi liñ wax.
Ñan?
Gaa yi nekk si groupe WhatsApp yi yooyu di weddi gaa yi naan ah ñu seeni wax la rek. Gëmuñu ko daal.
Naan seeni wax la rek.
Maanaam gëmuñu ni am nañ ñu si jàpp. Dañoo gëmoon ni dañ leen a joxoon communication boobu, joxaat leen communication bi, jeex na. Mais doo dégg ñu ni jàpp nañ si diw ak diw ak diw ñoo ko def.
Ah kay, tudd nañ tur yi.
Kan ak kan?
Ah mais Assane, moo tax yaa ngi gaawtu.
Waaw, moo tax ma
Xam nga bi may jël kii bi, man maa di Modou garaawul, tur yi nañ ko bàyyi, mais journal bi bind na tur yi ñooñu.
Tur yi nag daa war a ñëw.
No, bind nañ ko, dama la koy leeral rek, mais bind nañ ko. Man maa préféré bañ a joxe tur yooyu.
Waaw, tur yi nag il faut ñu ñëw ba xam tur yi officiel la, tur yi officiel la wala tur yi officiel wul.
Mais tur yi moom Non, tur yi moom.
Yu officiel la.
Non, tur yi.
Yu officiel.
Officiel mooy lan?
Comme ça tey ji nga ni ma toog fi daal ni Muudu no Maxtaar ak Daam ak Mamadou.
Waaw.
Am na ay tur lañ, mais xam ma ñan la.
Waaye existé nañ tur yooyu nga wax.
Waaw, bu ñu existé, est-ce que ñoom la?
Waaw, loolu kay nag Assane, man journal bi bind rek laa la jox.
Bu boobu nag looloo sonal nit ñi nag si mbedd mi.
Mais Assane, tey naqari nga deret de, nu mu demee noonu?
Naqari ma deret de, loolu daa sonal nit ñi. Naa tax ma ne nit ñi Non, damaa bëgg Sénégal yi gëm justice, gëm yoon.
Déedéet, man dama laa jox rek. Yow da nga fay gis ku weddi justice.
Bari na gaa yi
Yow fii nga ñëw ni ci ab appartement lañ nekk, dañoo loué fi ñu nekk, wax fi lu leen wax leen fi lu nekk, tey nga ne dañ ko gëm.
Man li ma wax dama koo xam. Yow da ngaa yaakaar ministère yi nga xamante ni ñoo ko moom ñëpp ña nga jëm ñaajo.
D'accord.
Ña nga jëm ñaajo, jëm ñaajo nag ministère yi ñoo ko moom, waaye fii da nga gis foo xamante ni kii na ambassade bu nangam ñu def ko fii, wala ministère nangam ñu def ko fii, bu fa jógee ñu yóbbu ko feneen.
D'accord. Alaaji, nee nañu dañuy génne woon këyit boobu doon wane jagadi yaram Ousmane Sonko, jàpp nañ leen, waaye ca seen biir nag la ñu bokk, ndax nee nañu ci administration pénitentiaire bi la ñu bokk.
Waaw, xam nga ñaari Ousmane Sonko moom wala benn Ousmane Sonko la? Parce que Ousmane Sonko bi nga xamante ni bii tey moom lañ jëloon léppam ne ko bëcc ci mbedd mi. Te bañ ñaan ko bëcc ci mbedd mi, ñooñu ko defoon bëcc ci mbedd mi, ana ñu ñëw? Ay mbiram yëpp jëloon nañu ko ne ko bëcc ci mbedd mi.
Waaw.
Ousmane Sonko fii la taxaw ne dañ maa xëpp lii, yóbbu nañ kii bi lale, ñu indi fii dossier médical am di ko liir ne amee na asma, amee na lii, amee na laa, amee na lële. Ah, ne ko bëcc ci mbedd mi, Sénégal gi yëpp di déglu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Ousmane Sonko moom daraam réeruñu de.
Réeruñu, waaw.
Waaw, léegi ñooñu nga xamante ni bi ñoo def loolu lépp, tey bu ñu bëggee ñëw rek daal ne waaw, mbirum Ousmane Sonko nag mi ñu ne pëcc ci mbedd mi moom loolu jaaduwut. Te mu am yu bari yoo xamante ne bi jaar na fi ci mbirum Ousmane Sonko, ñu gis ni moom fii lañ fi jël ay pièces d'identité mag yëpp partagé ko ci dëkk.
Mais bokkul lii jagadi yaram la.
Mais lee tamit jagadi yaram la, bi mu fi bi ñu ko fi xëppee kii bi, loolu di jagadi yaram, génnuñu fii wax ne di waaj yi kii asma moo ko def kii Ah
Kooku bàyyeeguñ ko sax.
Kan?
Bàyyeeguñ ko sax, mooy ki ñëwoon moo xëpp affaire bi.
waaw, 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 neewuñu woon ne kii ko daal dafa asma, dafa def ni wax ju ko woon.
Def naa bàyyeeguñ ko. Non non, mais dama ni looloon ba mu amee kiñ ko jiiñ muy mbokk muy xaritam, kooku ba léegi dañ koo téye.
Waaw, waaw, non, non, waaye mais dama ne dañoo ñëw di ñu liiral kii Ousmane Sonko, wér-gu-yaram Ousmane Sonko.
Mais la
Ok.
Amee na feebar bi, amee na feebar bi.
Wér-gu-yaram Ousmane Sonko moom wax dëgg fa Yàlla moom réeruñ moom Ousmane Sonko moom wax dëgg fa Yàlla bu demoon ci médecin moom bi faju ji moom bu ñëwee moom day ñëw rek dugg médecin bi tàmbalee pikiir.
Waaw.
Kan moo ñu ko liiral?
Waaw, waaw,
Ku ñu ko liiral?
ah liiral nañ ñu ko fi ba tàyyi.
Kan la?
Ah donc loolu nekk mbir yoo xamante ne bi léegi nag bu ñu bëggee tëb tëb rek daal ñuy bëgg a wax ne ni Ousmane Sonko mii nag lii ñu ko def jaaduwut, ndax mbaadu dañoo am intérêt ci mbir mi.
Mooy
Ban intérêt lañ ci am tey ba tey ñu bëgg a jël Ousmane Sonko rek daal mel ni ay affaire am te ban waa kër Ousmane Sonko yi gars yi nee nañ ñoom plainte ñu waxuñu kenn dara de.
Yarga si, waaw, waa ji mi ngi bindal, waa yarga si laa moom dama ko fàtte woon, yarga, waaw.
Waaw, yaa ngi dégg, kii waxuñu kenn dara de ci li nga xam ne mooy mbir yi lii ñuy topp nii, lii ñuy topp njariñu kan la ak Après buñ ko demee ba kii, njariñu Ousmane Sonko la wala seen njariñ la?
Mbir ya kenn waxuñu dara moom. Njariñ li Mooy jagadi yaram gi dafa tolloon
Kayit bi génn.
Kayit wii ñu génne la.
Waaw,
Ma ne njariñu Ousmane Sonko la wala seen njariñ la?
Non, mais secret médical dafa am alaaj.
Waaye mais est-ce que secret médical bi mënuñu xëy, parce que le fait que secret médical, xam ko dafa war a nekk secret médical.
Waaw.
Waaw, mais nee na bëcc ci mbedd mi ba pare.
Waaw.
Léegi ñi ngi enquête.
Xam nañ ko kay.
Léegi bu ñu enquêté te jàpp ay nit. Léegi tey bu ñu xëyee ne way Ousmane Sonko de, bon, vraiment neexul ba neexul nag, waaye wérut, mënta jiitam réew. Loolu xam nga aussi tamit mën nañu.
Wérul, mën na jiiteem réew.
Ah waaw.
Loolu ay wax la.
Mën nañu ko wax de.
Wérul.
Waaw.
Mën nañu ko wax de, parce que nee nañ loolu tamit ci la bokk de.
Réew da ngay wér. Da ngay wér, il faut nga wér.
Yow ñi jiite réew mi dañ koo gën a wér.
Ah waaw, mais déedéet, xam nga ñi jiite réew mi kenn xamul leen dara kenn xamul seen bulletin de santé.
Mais certes kii wane nañ ko kay. Ah, ginnaaw wane nañu.
Yaa ngi dégg.
Wane nañ ko seen santé.
Comme moom bosam lañ ne ba ci mbedd bi.
Ah waaw.
Ba noppi ba buñ demee ba ñëpp nangu nii lii ak lii.
Waaw.
Léegi nag boo ñoo ñu ne way daan ne di.
Ñu ni kenn du fal kuy waxtu.
Vraiment, ah.
Kenn du fal kuy waxtu.
Waaw, xam nga te et puis waxal nañ ñu ne ñu Ousmane Sonko day wax lii ba ci yàgg mu wax lee.
Ah.
Xam nga mën na jekki-jekki fii, xam nga mën nañ ñu dugalal fii ne bon, vraiment koo xamante ni kii te am na foo xam ne bu ñu la fa dugalee am nga problème ah.
Bu rëy.
Bu ñu fa dugalee ba ne xel mi neexul, léeg-léeg mu wax kii ne lii.
Léeg-léeg mu ne APR laa bokk,
léeg-léeg mu ne waaw, léeg-léeg sax mu ne APR la bokk, léeg-léeg mu ne maa ngi PDS. Xam nga lii yëpp ay wax la yoo xamante ni bii jaaduwul, comprendre nga. Donc nañu dimbali parce que bàyyi nañ nit ñi. Génne ko, def ko ci presse bi, revue de presse ko.
Waaw.
Loolu yëpp def nañ ko. Comprendre nga.
Macha Allah.
Ma ngay wàccu, ma ngay waxtu. Léeg-léeg mu ne jam ñaajo laa bëgg a dem, léeg-léeg mu ne du ma reeree lii, bëgg laay bëgg a reeree. Yooyu yëpp.
Léeg-léeg mu ne du ma jàpp télé bi, bee laay jàpp.
Waaw, du ma jàpp bi télé bële, télé laay jàpp, et cetera.
D'accord.
Donc
Ayca.
daal mbirum Ousmane Sonko moom, buñ bàyyi ba tey ñu bëgg a jekki-jekki rek mel ni Ousmane Sonko moom Da leen a intéressé dëggantaan.
Intéressé na.
Macha Allah.